Gisuma la, ngént nañ ko fii, gisuma la. Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu. Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu. Maa ngi soog a dégg tur boobu sax si yow, parce que man xam nga li may fréquenté ay turu ay Tické Lawbe, ay yeneen turu lawbe laay gën a fréquenté, mais tur yooyu kon tur bi li nga xaw a tudd nii dafa xaw a tubaabe.
Sumbulu Bàccili. Rakku Njoogu Bàccili ak Buri jabaru Balla Gaye.
Non, xaw ma ko. Man sama connaissance yëpp ci aar la, nitu aar yi laa xam, fecckat yi ak waykat yi. Man xaw ma ko.
Waaw, Tické mi.
Waa ah, waa laala mi ndax dina ma bëgg a xam loolu ma xam. Non, xaw ma ko.
Non mais Tické, man dama la daan gis ci kër Sumbulu, fa nga nekkoon, fa nga dëkkoon, ngeen nekk yéen ñaar, gisatuma leen, nga nekk xarit.
Laala mi da mbaa nga ne yow ku la xool nga yóbbu ko police. Man mi fan ban kër nga ma mës a gis? Man de kër Nabou Daas gi nga ma fekk.
Déedéet, man kër Sumbulu laa la xamee.
Non, man nag xaw ma foofu. Man kër Nabou Daas gii nga ma fekk. Man Tické Lawbe ba ma gisaatee yaa ngi may seen soirée Ngoone Jaay gëbal.
Gisuma la, ngént nañ ko fii, gisuma la. Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu.
Gisuma la, ngént nañ ko fii, gisuma la. Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu.
Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu. Maa ngi soog a dégg tur boobu sax si yow, parce que man xam nga li may fréquenté ay turu ay Tické Lawbe, ay yeneen turu lawbe laay gën a fréquenté, mais tur yooyu kon tur bi li nga xaw a tudd nii dafa xaw a tubaabe.
Sumbulu Bàccili. Rakku Njoogu Bàccili ak Buri jabaru Balla Gaye.
Non, xaw ma ko. Man sama connaissance yëpp ci aar la, nitu aar yi laa xam, fecckat yi ak waykat yi. Man xaw ma ko.
Waaw, Tické mi.
Waa ah, waa laala mi ndax dina ma bëgg a xam loolu ma xam. Non, xaw ma ko.
Non mais Tické, man dama la daan gis ci kër Sumbulu, fa nga nekkoon, fa nga dëkkoon, ngeen nekk yéen ñaar, gisatuma leen, nga nekk xarit.
Laala mi da mbaa nga ne yow ku la xool nga yóbbu ko police. Man mi fan ban kër nga ma mës a gis? Man de kër Nabou Daas gi nga ma fekk.
Déedéet, man kër Sumbulu laa la xamee.
Non, man nag xaw ma foofu. Man kër Nabou Daas gii nga ma fekk. Man Tické Lawbe ba ma gisaatee yaa ngi may seen soirée Ngoone Jaay.
Gisuma la, ngént nañ ko fii, gisuma la. Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu.
Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Sumbulu.
Sumbulu ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Khass. Sumbulu sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Sumbulu.